Xar yi, gannaaw yi nga xam te ne 3 semaine rek moo ci des ngir waxtaan ni ñu mel, daan ci ànd ak Dieynaba Sidibé, jiite Directoire national des femmes en élevage. Madame Sidibé, ñu ngi lay nuyu. Ci kanam kon daañu ànd ak moom, naka noonu tam daañu ànd ak Momath Cissé, ñaareelu njiit bu ASCOSEN, di Association des consommateurs sénégalais, di genn ci kuréelu way jëfandikoo yi ci Sénégal. Laata kon madame Sidibé di teew, dañuy ànd ak Momath Cissé. Momath, ñu ngi lay nuyu.
Ndiogu, maa ngi lay fay.
Waaw, fi mu toll nii, laaj bi moo di ne ni ngeen gisee mbir yi di doxee, ndax yaakaar ngeen ne xar dina am ci Tabaski ren ji?
Boo seetee na mbir yi daan doxee ca tangu Aminata Mbengue Ndiaye, mooy dafa amoon primature. Bu ko defee, da nga maam, ñu def réunion bu mag ba kilifa yépp teew, ñu jël seen engagement. Bu ko defee nag, ndaw si commencé dérouler activité boo xam ne mu ngi koy mëne ci national ak activité boo xam ne mu ngi koy mëne ci Mauritanie ak Mali. Bi kii ñëwee, dafa dajale Covid bi, dajale aussi réunion bi nga xam ne moom lañ mujj def, nga xam ne réunion bu am solo la woon, parce que day def acteur de transport yi, ñi nga xam ne ñoo ñu war a indil xar yi. Ministère des transports war ko présider ak ministère de l'élevage. Yàlla def aussi mu coïncider ak tournée économique président de la République. Journaliste yi sax nekkuñ foon, mais nag may wax ne ministre bi war na génn fi mu toll nii, rassurer les Sénégalais.
Ni mu leen Parce que daan na am ay ndaje wala conseil des ministres, président joxe ay instructions ci wàllum taxi, transport beeg yooyu, aliment bétail, mais yooyu yëpp déggu ci dara.
C'est-à-dire que la daan am, nga xam ne ñëpp a ko yëgandoo, moo amul bu yoon. Te ñu ngi dérouler nag activités yi. Parce que maa ngi lay wax ne 10 fan rek transport bi réunir na, mais transport bi mu réunir itam, kilifa yi kenn nekk foon, parce que ñu ngi woon Fuuta ak président de la République. Donc ministre bi fi mu nekk nii, li mu war a génn mooy rassurer Sénégalais yi ci offre bi nga xam ne mooy l'offre nationale ak tractation yi nga xam ne moom lay def ak homologue yi ñi nekk Mali.
Yow yàgg nga yëngu ci mbir mi, waajal Tabaski yeeg yooyu, yàgg nga ci di ci yëngu. Ndax li nga gis dal na sa xel wala dalu sa xel?
Maanaam dañ ko def en sourdine, mais ba tey gars yaa ngi liggéey ci suuf, mais am na ay information yoo xam ne maa ngi koy jot, opérateurs yi ñu ngi ci àll bi di collecté fi nu toll nii. Collection boobu nag war nañ ko mun a fësal, war nañ ko mun a wane ci ay activités yoo xam ne da ngay dem Kaolack, da ngay dem Kidira. Xam naa sax ministre bi dina ko def. Dañ ko dem, xañ na dama jotagut planification. Mais ala kulli mooy que ñu ngi wax ci transport bi et ñu ngi féliciter Diallo Niang mi nga xam ne syndicaliste transport la. Dañu waxoon ne ñoom dañuy grève, mais ñëw nañ à de meilleurs sentiments, ñu ngi leen ci gërëm. Li ci mën a nekk rek mooy xar yi nga xam ne mooy xar yar yi day gën a bëri. Waaye nag xaru yar xam ne du xaru Tabaski pour population bi ci ñu gën a ëpp, ndax.
Ndax seeraay bi, njëkk li mën ñëpp mënuñu cee jot ay 150 000, 400 000 moom ñëpp mënuñu cee jot.
Loolu mënuñu ci jot, mais bu ñuy wax Tabaski, coggal a tax. Coggal gi nag, foog ministre bi dem ñu wone ko ci àll bi nga xam ne yegseegunu, parce que foog nga xam njoogu ne Ndakaaru dafa cher. Ndax ba nga xam ne bu defee une semaine la xar yi di ñëw. Mais nag di invité ministre bi aussi. Ñooñu di wax ci affaire mairie bi, mais site yi identifié nañ leen, ku nekk xam na mairie warul fayeeku, dafa war a faciliter. Senelec war naa ñëw, ndox mi war naa ñëw, war nañ leen mettre dans de bonnes conditions et gratuitement.
Moomat nañ ñëwaat léegi ci yow, wéyal waxtaan wi. Ñu yokk ci wàllu woon ne ministre bi sax jamono ji mi ngi jiite ab ndaje jëm ci wàccaay Tabaski yi, moom ak collaborateurs yi, ñëpp ñi ciy yëngu. Moo waral sax ba dégguñu leen ci waxtaan wi, moom ak directeur élevage ak ñëpp ñi ciy yëngu jamono ji. Kon jëm ci wàllum Tabaski ji, dañuy ànd ci waxtaan wi ak Dieynaba Sidibé, jiite Directoire des femmes en élevage. Madame Sidibé, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, fay naa leen Traite Info, maa ngi leen di nuyu, di leen sargal.
Jërëjëf. Yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci càmm gi di ci yëngu, ndax xar dina doy, xar dina am ren ji?
Jërëjëf, di la gërëm, di la sant, di sant waa président consommateur yi ndaw, di ko gërëm bu baax ci di gunge bi muy gunge sous secteur élevage. Di leen waxal nag xar dina doy, xar dina yomb, loolu teel na.
Ndaxte xam ngeen ne def nañu benn jotaay ministère de l'élevage, ñu waxtaan ñun gros producteurs yi ak exploitation familiale yi ak éleveurs yi fa ñëwoon wuy si, jóge Fuuta, ñi jóge Jolof, ñi jóge Tamba, ñi jóge Kédougou. Ñoom ñëpp doonoon nañu waxtaanee mbirum xar yi, mbirum tabaski. Te mbirum tabaski dafa di loo xam ne lii, wax dëgg Yàlla, dañ ko war a boole ci programme national boo xam ne bii ñëpp a cee dugal seen loxo. Ndax at bu nekk bu dee xar yomb na, day xaw a jafe, bu dee xar manqué na, dafay gën a jafe. Te am na loo xam ne lii éleveurs yi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi def jéego yu rafet, jéego yoo xam ne yii day permettre sénégalais bu nekk nga am sa xar.
Ñu bëri dañuy ragal ren xar manqué wala tamit bu amee tamit dina seer. Ndax tiitaange googu lu fondé wu la wala?
Ñun suñu xel dafa dalagum daal ci li nga xam ne lii mi ngi ñëw, mi ngi ci biir réew mi. Ndaxte éleveurs yi dañ koo bëgg a def
Mais li nekk ci biir réew mi du doy askan wi yëpp li ñuy soxla, ay 750 000 moutons du ko mate. Li ciy mat mooy waa Mali ak waa Mauritanie indi seenu xar. Est-ce que loolu dina am?
Waaw, loolu dina am, ndax ministre de l'élevage et des productions animales dem na Mauritanie, dem na Mali, waxtaan ak mbokk yi ak jéego yi te it ak àndandoo yi. Ñi nga xam ne ñii tam ñu ngi ci biir Sénégal nekk ay éleveur, jiite ay kuréelu sàmm. Président de la République ci ndimbalam jàppale na éleveurs yooyu ba DER financé leen lu toll di 300 millions. 300 millions yooyu doyewuñ ko dara lu dul ñi nga xam ne tàmm nañu di jaay tabaski, di liggéey ci tabaski, ñu dem wëri ji ay xaru tabaski ci biir réew mi. Ndaxte réew mi am na ay xaru tabaski coggal yi, li ko seen yéen waa Dakar yi, capital yi, ñooy xeebu xaru coggal. Te xaru coggal moom lu am njëriñ la te lu baax la ci consommation sénégalais yi. Te loolu la ñuy mun a waxaale mu xaw a yomb. Surtout
Mais xaru coggal yi aussi dañuy ñëw Dakar cher lool, ñu jëlee ko ci àll bi, xaru lu dul dara cher lool ba nga xamante ne kenn du ci mën a jot. Problème bi tamit loolu la. Xaru coggal kay warul cher wala ba tolloog xaru yar.
Ah kay, daan na cher ndax ñax da daan manqué. Ren la ñu xam ne sant nañu Yàlla bu baax ndax ñax manqué wul noonu. Li ñu daan jël, alal bi ñu daan jël di ko jëndee xont, ren xaw naa wàññeeku tuuti, xar yi xaw naa suur. Ba tax na xaru coggal yi, bu fekkente ne laxasuñu ci boppu jaan ci transport bi ak coxeur yi ak mairie yi nga xam ne ñooy joxe place yi nga xam ne foofu la éleveurs yi di wàccee seen xar yi. Léeg-léeg dañuy naan mairie nee na dañ koy loué. Am na ay ñoo xam ne ñu ngi mairie, ñoom dañ koy jéem a naan dañuy loué par pack. Loolu yëpp boo ko tegee ci xar bi, wax dëgg Yàlla, xar bi foog mu cher. Ndaxte ñun itam doo yar sa xar 7 at, 3 at, nga war koo jaay, nga jaay njaay moo xam ne daf lay daane, ndax ngooñ bi dañ koy jënd, da ngay jënd ndox, da ngay jënd ripaas.
Mais liñ ci dépensé yëpp tamit, boo ko mënee, boo ko bëggee tamit teg ci njëg li tamit du sotti. Fekkee léegi nga ci def yëpp 7 at, 8 at, nga bëgg ci fayeku ci xar mi, tamit teg jaaduwul ni.
3 at Xar boo bëgg a yar, 3 at nga koy yar. Xar doo ko, boo ko yaree 5 at, xanaa kuy bu rëy lay doon. Waaw, coggal yi nag, wax dëgg Yàlla, ren moom tane na, xaw naa tane, ndax maa ngi waxtaan ak transhumants yi, maa ngi waxtaan ak sama éleveurs yi nga xam ne ñu ngi ci base bi di jënd ay xar pour opération tabaski, ndax Fonsap itam financé na leen. Ñu ngi waxtaan ak ñoom, ñu ne ren de xaw naa wàññeeku comme daaw. Li ñu daan jëndee xaru coggal daaw xaw naa wàññeeku. Kon nag, wax dëgg Yàlla, bu fekkente ne ci ndimbalu Yàlla ak oyofal transporteurs yi ak sécurité bi ci yoon bi wàññeeku na, am naa yaakaar ne xar dina doy.
Nañ ñëwaat
kenn ku ne, sénégalais bu ne, boo xeebul li nekk sa poche, di nga am looy tabaski.
Nañ ñëwaat ak yow, Dieynaba Sidibé Momath. Ci wàllu woowu, gis nañ ne saa su ne jafe-jafe la wàllum xar. Sénégal amul lu doy, ci yeneen i réew la ñuy yaakaar. Nguur gi sax taxawaloon programme bu jëm ci autosuffisance en mouton, mais ba léegi mbir yi saafarawul. Lan moo nga xalaat ne moo mën a daal indi saafara ci mbirum xarum tabaski ci Sénégal?
Waaw, gis nga, Sénégal bëri na programme effectivement. Ci Aminata Mbengue Ndiaye, maire yi engagé woon nañ, am na ñoo xam ne ay opérateurs engagé woon nañ, mais dañ dul évaluer. Léegi waroon nañ évaluer, parce que évaluation bi day tax rëq-rëq bi ci am nga mën ko jubanti. Ndax fi mu nekk nii ñu ngi dépendre ci Mali, mais Mali insécurité ba fa am tax na ba dégg nga maam xel yi tey. Mais li maire Sidibé wax dafa am solo. Xar mi lekk na ñaxu maam Yàlla bi, warul cher. Kon la koy cheral, nañ maîtriser transport bi njógu transport bi, intermédiaire bi. Te loolu maa ngi interpellé Diallo Niang, nañu éleveurs yi wax directement ak chauffeur yi.
Bu ñu waxee directement ak chauffeur yi, intermédiaires yi ñu dindi ko ci. Tracasserie yi nga xam ne, dégg nga maam, lettre circulaire boo xam ne président de la République moo ko bind. Loolu am na solo ba nga xam ne bu ñu ko waxee gendarme bi, gendarme bi war a restituer oto bi. Contrôle sécuritaire naam nañ ko def, mais nag ba xar yi dee wala leneen di ci xew mën naa ñàkk. Boo ñëwee ci site bi may wax léegi nga xam ne mooy point de vente yi ci, mais mairie yi dañu war a accompagner. Électricité bi ñu leen di jox gratuitement lañ dañ leen ko joxee, ndox mi ñu leen ko jox gratuitement, te loolu pour que consommateur bi mën a jënd xar mi la. Programme yi nag am na naam depuis très longtemps. Gis naa ci ay opérateurs yoo xam ne ñu ngi def insémination artificielle laadum yi ak xar local yi. Mais nag bu ñu toogee ba mu yàgg, dañ war a évaluer secteur bi nga xam ne xaalis biñ ci dugal ndax joxe na rendement boobu. Loolu lu am solo la. Ministre de l'élevage, ragal naa ne dina ci xalaat bu baax, parce que li ñuy jëlee bitim réew, bu boo xamee ne frontière yi am na problème, bu boobaa consommateur yi ñoo ko.
Loolu comme situation yi dund ay corona ak yooyu noonu, ñi la nga xam duñ mën a ñëw, su ko defee jafe-jafe am.
Vraiment, te cheptel bi am na, waasu wi nga xam ne pâturage yi am na, Yàlla indi na ay ñaxam comme ni ko maire Sidibé waxee. Vraiment bu ñu kenn indil ay coggal bi dafa cher parce que dañ ko xont. Xont moom ci aliment de bétail, mun naa wax ne ci àll bi ren amul, parce que boo xëyee sàmmi, bu ngoonee su juuf su jur day duuf.
Jërëjëf Momath Cissé. Jeexale ak maire Sidibé, Dieynaba Sidibé, jëm ci wàllum matuwaay yi nga xamante ne daal, ni ko Momath waxee, buñ transport bu yombee rek lépp dina yomb. Est-ce que foofu tamit yéen war ngeen, bu fekkee ne yooyu yëpp yombal nañ leen ko, wàllu dund beeg wàllu transport bi, ñiy jaay tamit war nañu mën a tamit defal ay yaxanal ci ñi nga xamante ne ñooy askan wi, yombale leen mbir yi?
Waaw, loolu dëgg la. Xam nga maa ngi doon wax ne ren ñu ngi sant Yàlla, ñax am na, waaye ñax terewul boo beree xar yi nga xam ne nga war a jaay tabaski, bu ñu demee wëtte ji ba ñëw, dañ leen war a mottale. Bu ñu naanee ba pare, dañ leen war a mottale xont. Xont boobu nag, xam ngeen ne ren moom Yàlla def na ñu yokk ko ci usines yi, probandier yëpp a yokk seen xont.
Maanaam xont boobu yéen da ngeen ko bëgg léegi répercuté ci njëg li xanaa?
Du ñun ñoo koy répercuté. Bu fekkente ne yow ci.
Allo madame Sidibé.
Nga seet li nga xam.
Allo madame Sidibé, man dégg-dégg bi dafa am tuuti jafe-jafe. Allo. Ñi jégalu ci moom Dieynaba Sidibé, nekk kon njiitu Directoire national des femmes en élevage. Li amoon solo wax nañ ko, ñi koy sant di koy gërëm moom Dieynaba Sidibé, jiite Directoire national des femmes en élevage. Naka noonu tam dellu di sant ak di gërëm Momath Cissé, di ñaareel njiit bu Ascosen, di genn ci kuréel way jëfandiku yi ñu doon waxtaane wàllum tabaski ji ak wàllum xar yi. Mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi, El Hadj Ndiogou Diène da leen ko dégtal, ànd ak Abdoulaye Diop ci machine bi. Ñu koy gërëm, di gërëm tam Yacine Pouye ci digital bi, naka noonu tam Ibrahima Ndour ak Aliou Ba ci technique bi, production.